Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cheikh Ibra Fall lanu am te moo nu indi fii, duñ fi wax leneen lu dul Cheikh Ibra. Kon day mel ni la Cheikh Ibra waxoon bu dajee na Cheikh Ibra santaane woon, loolu lañ def noonu. Sama baay dafa wax ne Cheikh Ibra Fall dafa woo sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Modou Fall Mbenda. Te ko Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko Bàmba ji kat dina dox, waaye na ngeen ci jàpp ba mel ni yéen a ko doxal. Waaye kat démb ak barki démb du woon kenn ku dul sëñ Bàmba képp ak Cheikh Ibra Fall. Waaye nag Cheikh Ibra woo ay doomam sant leen. Sëñ Modou Fall Mbenda mooy waajuru sëñ Amdi Fall Mbenda mii nu tudd ci fan yii weesu. Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko ñii sëñ Bàmba defar ak sama doom yi ak sama sët yi ak sëti sëñ Bàmba yi ak doomi sëñ Bàmba yi ak ñii sëñ Bàmba defar, buñ toogee ci lalub sëñ Bàmba bii wala ñu toog sama lal bii di def nii ma doon def, di wax nii sëñ Bàmba doon wax, bu leen leen wooyee da ngeen wuyu, ñu leen laajee da ngeen ko jox. Waaye Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko bu fekkee nii may def sëñ Bàmba di ko def defuñu ko, buñ leen wooyee bu leen neexee ngeen dem, bu leen naqaree ngeen bàyyi. Te fii nag defarug sëñ Bàmba la fi nekk ak defarug Cheikh Ibra. Ñun defarug Cheikh Ibra la am bu ma sëkk nag, dee leen ko leeral. Waaye nag defarug sëñ Bàmba dafay nekk. Te Cheikh Ibra Fall dafa wax ne sa kilifa wax ba noppi nga fab say wax teg ci kawam, daa mel ni mu tëdd nga jóg ci kaw biir bi taxaw te ñu woo doole. Kon nag loolu doon ci fekk. Ñu ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñun suñu waxtaan sax xam nga fu ñu ko daan tàmbalee, Cheikh Fall rek jeex. Lu ci nekk dafa am dalil nag foo xam ne fa lañ ko teg ñun. Tey nag di ngeen dégg loo xam ne mos leen koo dégg, ndax li tax mos leen koo dégg mooy sëriñ Alaaji mii ak sëriñ Abdou Khadir dafa am lu ñu ma sant, te dina ñëw ci biir wax ji, te loolu il faut que ñu wax ko, ndax Cheikh Ibra Fall dafa am benn bés boo gisee bu ñuy waxtaan tàmbalee Cheikh Ibra, dana ma sa ànd toog man sama baay ak baay Mor Jaay toog mu dem, ñu bokk benn këll di xéwlu. Ma raxasu ba ci sama coow ci daal ne bisimilah barkeb Cheikh Ibra, mu dóor ma pes. Saabay ne ko mu Mor Jaay, lu tax nga dóor nguur si? Mu ne ko na wax bisimilah mbaa mu ne Cheikh Ibra, waaye bisimilah jiitu wut Cheikh Ibra. Ay Baay Fall lañ de. Li ngeen di dégg te ji ngeen dégg ko barkeb maam Cheikh Fall, kenn mënu ci dara nag. Li tax ñu gën koo ñeme nag, dañ ci am ndigal, ndax nun Lamin suñu lépp. Waaye dañuy waxtaane loo xam ni daawuñ ko waxtaane ci Lamin, waaye dañ leen di wax nag la ko waral. Sama baay nee na dañoo toog, Cheikh Ibra toog, ñu tàmbali waa waxtaan bi, waa ji ne auzu billahi mina sheytaani rajim, ne hé ah kooku de yaa ko fi indi, waaye nekku fi de, waaye waxal rek yeggaleel say wax. Kër Cheikh Fall seytaan amu fa ba nga naan auzu billahi que laaw la ca non, yooyu nekku fa far. Moo tax man su may tàmbali samay wax dama naan Cheikh Fall mu jeex, fa laa ko jëlee, fa laa ko tàmbali. Baye Abdou Khadir de ñu ngi lay nuyu, ñu ngi siyaare bu baax. Lii sëñ bi wax, wax na dëgg de, keneen it mën na ko wax, ndax moo fi nga jaar ak moom am na foo jaar ak ñeneen fu bare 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 nag. Loolu nag ak baax la. Sunu doom ji loo ñu ngi lay siyaare, sunu doom, waaye delluwaat sunu sëriñ, ndax li ma wax rek defarug Cheikh Ibra ak defarug sëñ Bamba. Defarug sëñ Bamba nag bu toogee, defarug Cheikh Ibra moom ca suuf rek la war a mën a nekk, amul leneen, amul beneen passement. Ndax sa waajur ba dañ doon ànd ak moom mu ñëw fi noonu laa soo bu baax, bu ku baax, ku tedd, ku bokk ci lu baax, xam nañ ko bu baax. Kon su fekkee Yàlla dogal def mooram moomu doon jaar, nga jaaraat su bay siwaat ci kër gi, def nga li nga war a def. Nañ la woon na fan daan jaar ak lam daan waxal ak lam digwaale woon ñoom ñëpp. Képp sëriñ nag buñ ko tuddee bu ndaw ba fa bu mag ba jaaroon rek lañ koy wax bu jaar fa. Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi siyaare mboolem kilifa yi fi nekk, di jaajëfal ñëpp. Sëñ Lamine Kan Doomi Sëriñ Moor, Sëriñ Cheikh Kan, moom Sëriñ Moor Kan njoppam ci kër Sëriñ Touba ab cër la. Yàlla yàlla doon la ndimbal ci barke Sara Fall. Wax nga dëgg sëñ bi, ndax yow noo yow ak Lamine yàgg na, waaye nag Lamine li nu boole ñoom ñii dañ ma ko laaj, li nu boole maag Lamine loolu laa bëgg a wax. Lu naqari la nag, ndax mënees naa wax ci sëriñ bi ñëpp di ko déglu, mën ngaa wax ci sa maam ñëpp di ko déglu, mën ngaa wax ci sa mag sax, ndax li mu toppan sa baay ak li mu daraajale sa baay ak fi mu yóbbu sa baay, waaye wax ci sa baay lu jafe la, te loolu lañ ma def loo tey ñoom ñii wax ci sama baay. Man sama baay Mamour Sarr la tudd, dëkk jàppal Sarr, di bokkum sëñ Bay Sarr ngën, di doom ci moom. Mor Sarr ñu ko jur ak sëñ Bay Sarr ngën a bokk lépp. Mu jóge foofee fa boppam jox Cheikh Ibra. 1907 la ko la jiblu Cheikh Ibra Fall ca Kees, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ca Kees ba 1915. Serigne Touba ñëw Njaareem 1912, woo Cheikh Ibra Fall 1915 Njaareem. Cheikh Ibra Fall ñëw Kees ànd ak aw mag, bi ñëwee mu sanc Madina Fall 1915. En 1916 la Serigne Touba woo Cheikh Ibra Fall sant ko ndogu yii ñuy toggatu ñun tey ba talul dara. Mbooloo ma woon sama waajur ci biir mbooloo moomee, Sëñ Touba sant ko ndog yi muy togg ndog yi. Sama waajur nag bi mu ñëwee, bi mu jógee Kees, bi Cheikh Ibra Fall jógee Kees en 1915 ñu fekk Sëñ Touba Njaareem, sama baay jóge Kees moom itam ñëw fekk si ko Njaareem. Cheikh Ibra Fall yóbbu ko Gébb. Ba mu demee Gébb moo Baye Mor Ndiaye Toba Jël ñoo bokkoon benn lal, moo mag Baye Mor Ndiaye sax fuuf nag, waaye ñoo bokkoon lal ca liggéey booba ca Gébb Fall. Gébb Fall googee mu taal sama waajur nekk na fa dafa liggéeyal Cheikh Ibra ba nee na am na bis ndax këll bi nga gis gaa yi léeg-léeg ma gis ko ci détail yeeg yeneen ñu naa këllub Cheikh Ibra, déedéet, këll ba sama baay Baye Mor Ndiaye Toba Deel, Baye Mor Ndiaye Ndengaleer, Baye Mor Fall Khady Ndour, Baye Mor Biiy, Baye Cheikh Gadiaga mu ndënax, Baye Yàlla Fall ma mbay jokkul, ñoo doon yenu këll ba di ci yalwaan. Këll ba nag moom lañ defaraat ba mu baax xoob ko. Léeg-léeg ma dégg sax ñu naan këllub Cheikh Ibra, waaye wax nañu dëgg këllub Cheikh Ibra, waaye Cheikh Ibra du musu yurub këll di ci yalwaan moom. Sama bàyyee yoroon këll ba ak yoroon këll boobu nag da ko yenoon benn bis ba fa riir ci biir àllub goongo bi ak Baxdaas ak Gébb ak Kawsara Fall. Saa bay ne guddi googa dafa riir ak këll bi ba asamaan set, mu mel ni daf caa jële ak ñemite. Cheikh Fall woolu ko bu mët saar, bu ne ko Fall, mu ne ko ndox mi jëkk taw fu mu la fekk, fekk na booba bi mu yenoo këll bi nee na naa ko cere ba këll bi xaw a fees, waaye nag damaa réer ci yàlla ji taw, këll bi feesa ko ndox, tuuru ma ndox mi damaa yenu boole këll bi ndox mi cere ji lépp yenu rek diwul ba taal ak asamaan set taw reer laa doon yalwaan. Loolee mu jëlee si nag tawat far Cheikh Fall ko woo moom ñëw, mu ne ko mët saar, mu ne ko Fall, mu ne ko xam nga dama leen wax ne Mamour Sarr la tudd, waaye ba mu dikkee Cheikh Ibra Fall jébbalu, Cheikh Fall da ko na nga tudd, mu ne ko Tafsir Mamour Sarr, jànkatu alxuraan la. Saa baay nee na Cheikh Fall ne ko xanaa Mamoun mbaa Mahmoud, Baye Ibra Yaasin Fall ne ko Mamoun ak Mahmoud lépp Mamadou la, moo tax saa baay ñu da ko wooyee Mamadou Sarr, waaye moom Mamour Sarr la tuddoon bi muy jógee jàppale Goyaar. Mët Sarr moom ngeen bëgg ma wax ci nag, xam naa du ma mën a wax lépp, waaye dama koy résumé rek ndax jotaay bi doonu ko may. Waaye moom këll boobee Seex na wax na ko ca loo xam ni jar réer ga jar na ko, ndax ba mu ko nif ne ko Mat Sarr, mu ne ko Faal, mu ne ko yàlla yàlla defal la barke fa nu gudd ko wér, du doon 100 at yu tegu 2 at. Sëñ Abdou Khadir Diallo xam na li may wax, fekke ngir xam na kooku ak sëñ Mutal bi ak ñu bare bari sax. Baye Mat Sarr moomu liggéeyal na Cheikh Ibra ba yegg ci daana def bu toogee ci néeg bu lëndëm, bu néeg bu lëndëm dina xalaat Mat Sarr nekku fi, mu ne ah kay day mel ni ab làmp nga taal. Ah yéen a ma ko wax loolu de, damay wax rek, mosuma ko wax nag, waaye dinaa wax lu mu mos a wax fii de. Baye Mat Sarr def na loolu. Dama leen a bëgg a woon ci Lamine Biaye waxoon ne ko yow yaay sama bunt ci Cheikh Ibra Fall, parce que sëñ Lamine Biaye bu àddina bu amee 100 bunt yépp dana fa jaar jàll, ndax dafa doon bàyyi Sarr ñu ma jur yaay sama bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye sama baay nee na bu am néeg ba sa lëndëm, bu ñun ñëpp buñ ci nekkee, bu ñu amul alal ba amuñu ampoule bu ñuy taal, dañ naa xanaa Moussa nekku fi. Saa bay ne su ma ree rek néeg bi leer nañ. Sama baay nee na Cheikh Ibrahima Fall daana def su ma ko rombee di dem, mu ne ko soo Muxtaar mais tànk bu mu siggi, tànk bu mu seqi këru tànk aras. Muxtaar moomu sama baay nee na nekk na ci benn bés muy siyaare Cheikh Ibrahima, ndax matt mi Sëñ Tuubaa daan taal muy di ci tàngal café, mbaa mu di ci togg warga, mbaa mu samp ko mu di ay bant yu muy samp. Sama baay ko daan taxan. Nee na matt mi su jógee bi mu nekkee gébb day def àjjuma jot mu yenu sayu jalambaan bu mag, su dikkee bu ko taajee, bu ko indee ci kër gi, Cheikh Ibra jël ko jox ko Baye Mayim Ñang. Baye Mayim Ñang Cheikhub Cheikh Ibra Fall bu mag la, te ànd ak xale yu xarañ, ab tëgg la, mu xoos ko ba mu set, def ci poudre boo xam ne poudre bu ne saa bay nee na bu neex la. Bu fekkee di def xoos na bant yooyu ba def ba mu toll ci di ab xasab, mu sol ko ci ay saabu, ne bant yooyu mu jalabaan foofu la ñu yët ko aji màgg ji Sëriñ Tuubaa. Saa bay aji màgg ji rek laa la wooye Sëriñ Tuubaa. Ne bant yi lañu fa yët ko aji màgg yi, aji màgg ji. Nee na Sëriñ Tuubaa aji màgg ji day samp fee bant, samp fii bant, samp fii bant, samp fii bant, samp bant ci digg bi, di tomb mbaa muy jàng mbaa muy waxtaan. Waaye loolu duyut, taxut sax Matar Mati ji génn, loolu indiwu ko. Matar Mati ji li ko indi mooy daa nekk ci kër Cheikh Ibra Fall ñetteel di xaral Cheikh Ibra Fall mat. Mu ñu togg ci kër gi moo koy xar suba angoon guddeeg bëccëg, waaye lépp lu jëm ci Sëñ Tuubaa ci matit moo koy indi say jalambaan ñu xoos ko def ko ci saako wét ko Sëñ Tuubaa mu di ko jariñoo. Moo am nag benn bés boo xam ne dafa ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nee na gis na nag borom daa mel ni ab siyaare, ñu yori fas, ñu yori baam, ñu yori giléem, ñu yori xar, ñu yori nag, ñu yori ginaar, sunguf sax sangal, xaalis lu nekk, ay sër lu nekk ñu di jox ko Cheikh Ibrahima. Lu jox Cheikh Ibrahima Fall rek, saa bay ne Cheikh Fall jaar jox ko ñu jàll ci wanag bi. Moom nag amul uru dara, mu sukk fi kanam Cheikh Ibrahima Fall, yëkkati puso ak buñ jox ko, puso ak buñ làmb teg ko ci posam, yëkkati ko teg ko ci loxoom. Saa bay ne Cheikh Ibrahima lu ñu ko jox jàllale ne ko, te puso bii ma ko jox ak wëñ gi jàllale wu ko, te bëgguma mu gaañu ci, bëgguma it ñuy nuyoo gaañu ci, te xaw ma nu may def, te mënuma ko ne wëccal puso bi, mënuma ko andi, te kenn famu ko, Cheikh Fall jox ko kenn. Saa mbaay nee na ma ñëw ba fi kanam ne ko man de Fall dama laa bëgg liggéeyal. Moo xool kuy liggéeyal nit ba yorutoo mbubb moo sol daanaka, yorutoo tubéy ju baax, yorutoo benn dërëm, yorutoo dara, ba làmb sa poos bëgg a siyaare yu daju bay puso ak wëñ, soo nee dama laa bëgg a liggéeyal mooy jaaxle. Saa bay ne Cheikh Fall tontu bu ma delluwaat ni ko man de Fall dama laa bëgg a liggéeyal. Saa bay ne de Cheikh Fall tontu ba ñetteel ko ni ko man de Fall dama laa bëgg a liggéeyal, mu ne ko mët saar. Saa bay ne ma ne ko Fall, mu ne ko ku liggéeyul bëgg, ku liggéeyul ëllëg su bëgg suñ dee añ nga añ. Mët saar aw góor, ku liggéeyul itam ëllëg bëgg suñ dee añ nga añ. Saa bay ne man nag dootuma, dinaa liggéeyal Cheikh Ibrahima waaye dootuma lekk, bu soobee Yàlla dootuma naan it nag, doomu aadama yi dootuma ko teg bët. Fi Yàlla yi dundalee garab yii, di fi dundal malaayika yi, mën na ma fi dundal. Ne dugg ci biir àllam googu beeg Baxdaas nag, di gore bant nag, di jóor ci yoon wi. Kuy dem ci Sëñ Tuubaa yeru say yóbbu, kuy dem ci Cheikh Ibrahima yeru say yóbbu, ba am ca weer ak 15 fan. Jàpp naa ne man su ma xëyoon ci suba jot soo képp lekkuma, di ngeen gis ma soppi ko man. Am na ca weer ak 15 fan yoo xam ne lekkut, naanut, gisut benn doomu aadama. Waaw, Cheikh Ibrahima moo ko wóolu, ñu wër ko ci àll bi ba indiwaat ko, delloosiwaat ko ci biir kër gi. Baye Sarr mii ma leen di wax, ay kiraamaam ak i jëfam, suñ toogee di ko wax fii mën nañ fee fanaan, ndax nit la koo xam ni ku bëgg Cheikh Ibrahima la, ku jëfal Cheikh Ibrahima la, jëf joo xam ne jëf ju am mandarga la. Ma nga tàmbalee jëfam, wax naa leen ko fii léegi kees. Cheikh Ibrahima Fall mës na ko woo, nee na mu ñëw, ñëw sukk fi kanamam, benn ak xàbb la wax, xàbb am lu ca nekk, xam naa koog la wala kaas wala dara, waaye dañuy lëgut, nee na ne lëgut kaas ni ma am. Saa bay nee na ma naan mun lëgut beneen kaas ni ma am. Saa bay nee na ma naan mun lëgut beneen kaas ni ma am. Saa bay nee ma naan Cheikh Fall, Cheikh Fall daal di mel ni ko muuñ ree, daal di ko ñetti kaas yi moom la Abdou Khadir Jeylaani joxoon tey foor ñu di ko soow. Ñetti kaas yi moom la Abdou Khadir Jeylaani joxoon tey foor ñu di ko soow. Daal may wax ci làmmiñ bi ni ma Maali Fall, ma ne ko Fall, mu ne ma Su ma ci diwoon kaas ba dara rek, su ma fi jógee, bala ma fi jógee, junni doomu aadama di ko gis ci kër gi, loo am dolli ko ci. Waaye sama baatin maa ko moom, dama ko yóbbu ko, dama ko laaj baatin. Loolu ba ma waxee loolu, damaa dem ca baatin. Am na góor gu ne woon fii, fàtte naa tur wi, ku baax, ku sell. Fii la nekkoon, taalibeeb sëñ Moustapha moom sëñ Bassirou. Fii la nekkoon, ku baax. Ah, ci ma maanaam fii ci sama kër gii rek, boo ko ca nële la ku baax moom laa dem fa moom laaj ko baatin. Mun ma baatin mooy jëf, kenn ku ne sa jëf mooy sa baatin. Moo ma tax a futtiku nag. Ndax ban sama baay am na lu ko Cheikh Ibra wax, su ma ko waxoon mbaa wax ko ba naan te day jóg di dem yoonam. Sama baay ne keroog ba ma di sukk sama ñaari bëti bi, Cheikh Rafal ne ko jox naa la sama bopp. Mu ne ko na nga tudd? Mu ne ko Tafsir Mamou Sarr. Da ko ne xanaa Mamoun Ba Mahmoud ku sant Sarr bu xëyee di wut Yàlla bu gëntee yegg. Loolu kay jeexoon na. Nga jóg defi la ngay def, baa nga dugg ci biir gaa ñi def liggéey ci li nga bëgg a liggéey, waaye doo futti ko di liggéey. Moo tax nu futti ko di liggéey. Sëñ Lamine mii nag, kon sëñ Abdou Khadir, lii moo nu boole. Li nu boole mooy Baye Sarr. Baye Sarr bi dem liggéeyal Cheikh Ibrahima, am ngërëmu Cheikh Ibrahima. Sëñ Lamine ñëw fa fekk ma ci kër gi fii. Bi mu ñëwee nuyoo, maa nga ca sama roq toog di xool moo ak sama baay. Ñu ñëw, mu indi mbuusum tàngal ak kilo suukar, yëkkati ko jox sama baay. Sama baay nag ko xoromu la woon, ab Baay Fall daa di ree, daa ne ko na nga sant? Mu ne ko Biyaay. Mu ne Biyaay, Biyaay, Biyaay sant laa. Sëñ Lamine daal di ree ni ko waaw waaw, Biyaay laa sant. Mu ne ma Maali Fall kaay. Ma ñëw, mu ne ma kii day nee na Biyaay la sant. Ma ne ko waaw Fall, boo demee ci soose yi Biyaay ak Maane jàmme loolu rek ba nga fa fekk na man li muy wax xam naa ko. Mu daal di ma fab sama loxo bi fab teg ko ci loxol sëñ Lamine Biyaay, ne ko na ngeen jàppante, bu leen bàyyante nag, bul ni sama maga, bul ni sama rakka. Lamine mu ne ko Fall, mu ne ko bul ni sama maga, bul ni sama rakka, yéen a bokk baay, yéen ñaar ay seex ngeen, maa leen bokk jur. Lamine mu ne ko Jaxate, mu ne ko boo liggéey lu Cheikh Ibra Fall di séddale te ci jox ma sama wàll, yaa la ci jox, maa ngi taxaw. Sëñ Lamine ne ko damaa bëgg lu Cheikh Ibra Fall di séddale, boo liggéey da nga ma ci jox. Loolee moo ma booleeg sëñ Lamine Biyaay. Waaye nag booleeg la muy baax baax, ka muy boole la muy baax baax, su fekkoon ni ñun ñi mu boole li ñuy jëfe bokkut ak na mu bëggoon it, boole gu ñu yegg si fii. Kon sëñ Lamine dañ koy ñaanal Yàlla mu dolli ko ay ndimbal. Soo gisee nag lii baat yi ma yëkkati sax, ma yëkkati ko tey, bala noo yegg si foofu sax ñu indi beneen xisa boo xam ne Baye Sarr la ba tey, ndax dafay am loo xam ne su amee dafay jaral leeral ngir ëllëg. Sama baay dafa wax ne bi nekkee Gébbu Faal, nekk ci daara ji, dafa pël yi dañoo yaroon benn xaj boo xam ne xaj bi dafa rëy ba kenn xam lu mu toll. Léegi nag xabtal ko muy bañ murit, ne xaj bi di nu fiir, di nu tamponné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Bu nu yalwaanee ba ñëw, bu nu delluwaatee, pël yi ñëw lakk daara ji, lu nu yalwaan pël yi yóbbu ko, lakk daara ji. Yàlla def xaj ba nekk ci biir daara ja, nekk ci biir daara ja, nekk ci biir pël yi, di fàddi murid yi, di màtti murid yi, ba Yàlla def benn bés xaj ba xëy bés jóge ca pël ga waaxu wut ci daara ji. Waaw waaw. Saa baay dañu seen xaj bi di waaxu di ñëw, ñu naa tey day jàmm du am, xaj bi day ngi ñëw. Waaye nag xaj bi dawut nam daan def, day waaxu di ñëw rek. Mu dugay siin mi nga xam ne mooy jëwriñu daara daal di fam xepp, ñi fab ay yet, ñi fab ay jaasi, kenn ku ne fab sa gànnaay, ñuy xaar xaj bi, ndax ñoom xaj bi moom li mu leen doon def la ñuy xaar ñoom. Waaye saa bay ne xaj bi waaxu ba dikk ci ëtt bi, samptaat wi, tàllal làmmiñ wi. Bàyyi ma duggee siin ni ah, xaj bii day bu fekkee wëpp am na soppi ko. Saa bay ne bàyyi ma duggee fab xeppam dikk ba ci xaj bi laal ko, xaj bi dugg ci ay séram. Saa bay ne nu yuuxu: barke Seera Faal, xaj bi jébbalu na, barke Seera Faal, xaj bi jébbalu na, barke Seera Faal, xaj bi jébbalu na. Xaj bi ni wëlbét. Fekk na nag bi muy ñëw pël yaa ngi ko topp ak gone yeeg jigéen ñi di seetaan ba xam lu muy mujj a gaaye. Xaj bi nag retourné moom wut ci gaa yi, ay yégam, ay yégam. Saa bay ni ay yégam ji foo toll dégg ay yégam. Xaj bi falaxe mu ne ay yégam, ay yégam, ba ñëpp kenn ku ne daw ba raw, mbaa mu màtt ñenn ñi. Xaj bi ñëw ci daara toog, ñu tudde ko murit.
Saa ne bu nu yalwaane tee nag bàyyi ko ci daara ji. Ñun suñu yëf moom ñoŋ na léegi, kenn dootul lu laal. Ñu toog ba am benn bés nag bu ñuy dem nag ci Cheikh Ibra ni ko murit mu tàllal la ba ngeen baa mu yàggal noppi, ñu ne ko noo ngi dem ci sëñ bi te ñëw, mu daal di samp kii bi toog, kenn du dugg. Mu am bés nag xanaa xaj bi dañ ne waaye itam nag dinaa siyaare nit ñëpp. Saa bay ne ñu dem Cheikh Ibra Fall toog nii, mbooloo bi bari lool, mu sukk indi suñu àddiya, xaj bi di jóobee suñu wet, nee na ñuy def nii ngir bëgg koo muuraale, bañ sëñ bi gis ko di ko muuraale. Saa bay ne Sara Fall daal di wax ni ku ci ànd ak kii, mu ne ko Fall moom day ca daara ja la nekk, ndax pël ya ko yaroon daal di ci solo lool, waaye Yàlla dafa def Yàlla ak sa barke moo ko wëlbati na mu bañe woon murid yi, noonu lay def ci pël yi. Bu ne kii bokk na ci mag ñu jëkk ña. Daal di bay ma dugg si ma dugg ay mu ne ko Fall, mu ne ko waa Asaabu Kahfi xam nga leen doom. Saa bàyyi ne waaw sëñ Modou Gueye ne ko ah waaw dégg nañ leen mu ni seen xaj baa ngi nii. Daal di wax keroog moom Cheikh Ibra, Mor Ndiaye tomb ndeer, Mor Ndiaye ndeng ndeer, Mor Fall Khady Ndour, Mor Ndiaye dànq ci waa Asaabu Kahfi lañ bokk. Te ñu ngi ci biir jotaay bi, ñu ngi ci biir daara ji. Geesu daal di wax seen maam Mët Saar mi ma jur, lu naqaree wax la de, daal di wax ne gisoo Mët Saar mi Yàlla sama borom bind ko. Ci ay laa ko wax de, lii mosuma ko wax kenn, waaye yéen ma ko wax lool. Mët Saar mi Yàlla sama borom bind ko. Sama baay nee na Baye Mor Gueye ni ko ah Fall, Mët Saar kooku bind, man Ibra Fall maa ko bind ci sama coobare. Loolu jëfewut a xam, loolu jëfewut a xam. Cheikh Ibra li ne ci biiram, li ne ci biiram, ñi ne ci biiram li ñuy def looloo ci gën a tuuti. Mët Saar bi muy ñëw Maamu Saar la tudd, ba fa nekk Moodu la tudd. Loolu dong boo ko seetoon bu la neexee cof foofu rek tax gëm loolu, ndax nga bañ a mën a weddi, ndax sa xol bañ a xaj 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 du dara. Sëñ Ablaye Fall Ndar, Ablaye Sëy bi nekkoon fii, sëñ Ablaye Fall Ndar, Ablaye Sëy, sëñ Ablaye Fall Ndar moo ñëw fekk yaayu Ablaye Sëy, Yàlla jox ko ko ne bàyyi bi wax ko ko, mu ne ko dinaa la bindal doom, góor lay doon, nañu la ko tudde. Mu judd di góor, mu tudde ko ko. Loo ci man ndegam sëñ Ablaye Fall Ndar mii doomi Cheikh Ibrahima mooy bind nit ay ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Xoolal, dañoo toog ci njaareem. Li may wax nag soo gisee sax ma di ko wax tey, àdduna wóorut, te lim ngeen fii ñoo xam ne maa ngi ñoom a woon fii ba tey, yeneen yu bees a ngi ñëw, yeneen yu bees. Kii suñu doom la, te dinaa toog sëñ daam fii tey mi ngi nii toog. Àdduna noonu lay soppi ko, mbub moo gis dañ koy sol ba mu xar mëneen mbubb bu ñëw taxaw. Waaye nag Yàlla na fi Yàlla di dimbali ba kenn ku nekk boo taxawee taxawaay ba ngay taxaw nga taxawee ko taxawaay bu rafet. Waaye suñ toogee ba fii ñu toog, doomi Baay Seex Kan mu ñëw fekk ko tubaab bi xaritam la, ni ko Maara bu Ibra Fall dañ laa bëgg a dimbali. Waaye nag bi mu koy woo Cheikh Ibra boo ko masaa woo mbooloo mépp lay àndal, doomu ko taalibe bi ñëpp lay àndal dikk. Mbooloo mi bari lool, commandant bi daw daw di ko Ibra Fall, waxuma la lii, dama laa woowoon pour mu waxtaan naa ak yow. Mu ne ko waaw waay ñii samay waa kër lañu, li ngay wax wax ko ñu dégg. Moom intellectuel la, ku Yàlla may la. Tubaab bi ne ko waaw xam nga dëgg, waaw loolu dëgg la, dañ laa bëggoon a lebal suukar, lebal la ay tiisi akub xaalis, lebal la ay bant, lebal la ay seng, mboolem lu jaboot yi.
هذه تحفة المتطرعين بتواصل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد وآله وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم سوء توسلي لو بأسماء سيد فضلي، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل بي نسمي هذا يا كريم، هب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وقم بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلاة الله، ثم عليهم لياب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان، بحرمة صديق والفاروق جدي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد ستين.
هب لي أبي دنياي مع أخرى النور والمزايا،
يا قتالة وبسبير وحق سعد النجني من ضيره، وبسعيد وابن عوف النجني من كل ما أخاف من فتني، وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد، بحق عبد الله نبل الأمي أي ولد العباس كسعمي، بحق عبد الله نجل الأمراء أنك في ذنبا ما يجن دررا.
وبابن مسعود وجاء ابن السلام خن البلاء والدراء والكلام.
وبابن مسعود وجاء ابن سلام خن البلاء ودرهين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وهمسة أنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جدي في الدهرين بالنورين، بحرمة القاسم ثم طاهري تبي سواهر يا مضماي، بحرمة طيب إبراهيم أدم علي البسر وتكريما، بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لنفسي، وبرقي يدا وزينب أكفني أترد والحجاب كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم، بأم كلثوم وجن من نقم، بأوس بن عامر وارمي واق مسروق تقبل كلمي، وبربي وبجاه الأسود قبل استقامة وقوم ودي، بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة، بالحسن البصري أبني الورى والانسلاخ من هواي والبدع، وبأبي هريرة وببلال وبصهيب رب جدني بالنوال.
وتقبل وسني من دائي سرا وجهرا بأبي درداي.
وطاعة قبل وسني من دائي سرا وجهرا بأبي درداي بحرمة المقداد ثم خالدي وبسبيل أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين أمرا إني مكرا وشقا وخررا بحقيقة دي المجاهدين علي الذي آن دينا بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بوثقا عروة بحرمة القاسم ثم خارجه زدني قبل المتبع منايجه وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناي وبسليمان قني كيد العين وكيد خيره وكل يا معين بأمنا خديجة أبي الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا خديجة أبي الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خني ما يضرني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة البين أباد وبينما يجلس ونكد بأمنا زينب زي ما زر مني وما بطن وطني وزر بمالك وشافي وابي حنيفة وأحمد لسجبي بجاي جبريل تجد سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل أبلين وما ونفي يجعل مثل غيث الكرما بجاي رابي الأبليس ما ولتكفني أهوال يوم الخما بجاي عسرا إلى كل يا جميل والآيات وكسى بعد العين واجعل تواس سلي لمن يدعو بي سعادة الدهر واغفر لي وليجد وللذي داني من اسمه بالأمن والرضوان.
وبزا وبالغماء عن جملة الأسواء والعناية
وبالنجاة من سؤال وعساب وسكرات الموت ربي والحساب وبالمشارات وبالشرور عند مماتنا وفي النصور وسليا وسلمنا على النبي وآله مع سعاب المجيب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة جهاب يا سميع واغفر لكل لذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي وذبنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وذبنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وتبنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na ngeen xam ne yéen ñii di njabootu Baay Lamin, nun seeni doomi baay lañu, seen lépp lañ. Kóllëre gi nga xam ne ñoom seqoon nañ ko rikk waay bu mu dog mukk ci àdduna, ndax xam naa ne njariñ dana ci juddoo ñeel leen, waaye njariñ dana ci juddoo itam ñeel nu. Nun nag bis bu nu saa borom dimbalee Ba nu dox jéego boo xam ne bu fi sëriñ Daam nekkoon ca loola lay xëy mbaa mu gont ca bis boobu, bis yi ma bénéfice ci laa ko boole. Te wér na ma ne bu fi nekkoon akuk manam waxtu wii ma toog fii, fii la koy fekk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu maa ngi leen di xamal ne daal Ngaabu namm na leen, Ngaabu namm na leen lool. Baye Lamine néewaana mu toog ab diir te mas naa ñëw Ngaabu, ñëw fekk sëriñ bi génn, man la fa fekk yaa soxna ndaw muy suñu ndey ju mag. Mu egsi ne ana sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi dafay génne ci suba, xanaa woowoo ko door a ñëw. Booba téléphone fixe am na. Mu ne woowuma ko de, waaye saa waaja de ni ma ko xamee man ne du ma dem. Daal ne soxna ndaw laalal ma basang gi fee ca kii ba lee mu fekk ma fii. Waaw, te sëñ bi ci suba la fi jóge, bàyyi la mi ñëw fi ci midi. Mu ne man de du ma dem, saa waaja na ma ko xamee lee mu fekk ma fii. Daal ne laalal ma basang fii, teguñ ca 10 minutes sëñ bi ne dareet, ne ko yaa ma woo kat, yaa ma woo de, yaa ma woo. Ñooñu seen ànd bu dëggu lañ amoon boo xam ne bu biiree, waaw bu biiree sax nag dëgg-dëgg, kooku mooy ñoom looloo doonoon seen relation. Kon loolu daanaka loolu rek doy na cee wax, ndax mënuma koo wax ba mu jeex. Waaye daal maa ngi leen di tàllal loxo kóllëre, di leen tàllal loxo bokk, di leen xamal ne kër gi lépp lu fi xew su duggee sama nopp bii fas naa yéene nam ko daan waxee ba keroog ma yoru jàkk di ñëw di ko ànd ak yéen, noonu la ko daan waxee. Loolu mooy sama pas-pas man. Sama baay Malick, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow sama baay nga ci kóllëre, waaye sama baay nga ci kër Cheikh Ibra. Ndax damaa dégg nga tudd mag ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon Gébbu Fall doon tarbiya Cheikh. Man mii sama maam ca la bokkoon, ñu koy wax Saliou Ndiaye Ngay. Saliou Ndiaye Ngay ba am Cheikh Gadiaga Ndanax ne ma Ablaye Mbay guy ngeen Baye Ndiaye Anta Daaru Ndiaye, ñooñi ba dégg nga maam waay waay ñun ñëpp laa xam rek ci gàttal. Waaw, sama kër maam Cheikh Ibra def na fa lépp. Cheikh Mor Talla, sëñ Modou Abdoulahi moom mi ngay wax, sama ndey juñ doon wax soxna Picc Faal joxoon nañ ko mu nekk ci waa këram ca Njaareem. Moo tax man la yow sama baay nga ci kër Cheikh Ibra. Waaw, man waaw noonu la demee, sama baay nga ci kër Cheikh Ibra. Jërëjëf, noo ngi lay ñaanal te sàkku ci yow ñaan bu baax. Magum Baye Fall daa am solo lool. Boo gisee laar beeg kaala geeg yow, sama maam mbaxana mu mel nii mosoon na ko am. Waaw, daan nii rek la meloon, sama maam nii rek la meloon. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw, yàlla na leen yàlla sàmm. Waaw, tubaarkàlla. Loolu sëñ Abdou Khadir mii wax léegi, yoon wi lu ci bokk boo ko ci dugalee da ci dut saf xorom, waaye lu ci bokkut boo ko ci lu ci bokk boo ko ci génnee day soof. Waaw, loolu la yàlla dogal. Alhamdulilah, noo ngi lay sant bu baax. Lu baax lu baax rek lay doon. Waaw, dëgg la. Jërëjëf, yàlla na la saa borom gën a bàyyi ci sunu kanam, ndax mag fi mu ne nii jotaay bi da nga ko couleur, bu doon ñun gone kese daanaka rek la yàlla xam doy na, waaye mag dara wecciwu ko. Waaw, mag dara wecciwu ko. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, macha allah, yow it noo ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Abdul Xaadir, xam naa taalibe gi moo tax niroo geeg sëñ Abdul Xaadir ak roy gi, macha allah. Ndeysaan, noo ngi jokk kóllëre gi bu baax. Daa jeex ci moom tàkk, boo gisee rek xam ne jeex na sëñ Abdul Xaadir. Waaw, sëñ Fallou mi nga xam ne mooy sa buntu ci kër Cheikh Abdou Khadir it, damay wax ne yow boo taxawoon ne maa gënub sëriñ ci yoon wi, man su ma ko fekkee dama naan ko wax nga dëgg. Waaw, sëñ Fallou moom ci tànnee fii yu ci tànnee fi la bokk sax, te man dama cee xam lu leen, ndax moog sëñ daam dañoo am lu ñu séqoon. Sëñ daam da ko daan wax naan bis bu ma faatoo boo taxawee sama kanam boo nee allahu akbar danaa ko dégg. Keroog ba mu faatoo bañ ko tàggee Cheikh Mountakha, sëñ Mountakha ñëw na ci sàppe si, waaye sëñ Fall la joxoñ mu jullee ko. Waaw, saa yu ma faatoo rek boo taxawee sama boo nee allahu akbar danaa ko dégg, loolu la ko daan wax. Waaw, waaye kóllëre googee sëñ Fallu ni mu baaxee, kóllëre googee mu seqoon ak sëriñ daam, nun ñii nga xam ne sëñ bi daanaka taxu ñoo am solo, maanaam ni mu ñu jàppee sax moom da nga naan ndax jàppe woon na ko sëñ daam. Ba barki démb la mujj sama kër, damaa toog ca daara ja rek Ñu woo ma téléphone ne ma sëñ Fallou ngi saal bi toog, nga xam damaa woo sama rakk ne leen daw leen ci kër ga, man kat maa ngi ci daara ji waaye sëñ Fallou nga fa. Ah, loolu kooku dëgg-dëgg moom keneen la. Yàlla nañ ko saa borom fayal. Loolu kóllëre googu nag moo ngi koy jokkaat ci yow, nga koy jokk ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Ko li ma fi dégg lépp ci mbaax, macha allah, taalibu sëñ Abdou Khadir noonu rek la war a mel. Waaw, noonu rek la war a mel. Kon nag jërë ngeen jëf. Bis bi noonu suñu bisa, ku wax noonu nga waxal, ku wax rek noonu nga waxal, ndax fii suñu kër bàyyi la. Kon nag sëñ Abdou Khadir, sëñ Alaaji, noo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal sa borom mu sàmm leen te aar leen, te Baye Lamine mi fi bàyyi ko, sa borom dotti ko ay ngërëm fa mu nekk, ngërëm yi dul dakk. Ndax ñii ko Baye Malick waxe keroog, man keroog damaa yéem, man sëñ Tuubaa daal xam naa ne daal keroog sëñ Muntaxa man dama ko yéem, ndax bis bi ñu doon rob Baye Lamine bis bu tàng la woon, comme yéen a ngi koy fàttalikum déet. Sëñ Muntaxa Jaxate rapp la def ci bàmmeel bi, dana rapp sukk ñaari tànkam yi sëriñ bi. Am na ku toog yor parasol bi nii, waaye dana rapp laa wax, gaa yaa ngi cokkastiku, waaye dana rapp ci sukk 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 ci bàmmeel bi. Waaw, xiifut, rambutu, deful dara, sëriñ bi bañ denc Baye Lamine ba nopp mu wax waxam ju réy joojee. Waaw, kon yéen ki ngeen am, maanaam ku mat a am ngeen am. Waaw, ku jeex takk ci sëriñ Touba. Bi ma sëriñ bi mujjee yónni ci booba ma nga service de mine Dakar, mu yónni ma foofu. Keroog bi ma taxawee ba sëñ bi dane ma boo demee neel Baye Fall rek. Waaw, damaa extrait taxaw ne Baye Fall laay laaj, ñu ne ma mu nga nële, ma seen koog ndomb ak baat gi, naka la ma seen rek gàttandu ma, daal di may dékk nopp, ma wax ko li ma sëriñ bi wax, fa saase la ko lijjanti rek, ma daal di dëppaat ma. Waaw, kon waaw, mooy sëñ daam ko jox, waaw mi ngoog, waaw mi ngoog. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf, sama xol sedd na guy, sama xol sedd na guy, jërë ngeen jëf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. الله يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر شر بلد ومن والد وما ولد. حقد الأسد والأسود والعيد والعقرب والسارق والطارق والعاقد والنافث والمائن والساحر والإنس والجان عناب عن جميع المسلمين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكم الله هو السميع العليم. بل هو قرآن مجيد في اللوح المحفوظ إن كل نفس بما عليها حافظ. وسود القدر ما تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام حتى مطلع الفجر. ومن يهاجر في سبيل الله وآمنوا من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فيأخذوني. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ربي اجعل هذا البلد واجعلني وبني أن سلاما. ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعهم فإنك غفور رحيم.
أسكنت بالوادي خير زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة إليهم وارزقهم من الثمرات لعلكم تشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا تقبل دعائي. ربي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا ربي إنك قلت وحولك الحق وأنت الصدق فادعوني أستجب لكم. قلت أيضا ولا تكفروني وأشكرك في القصيدة وقل راجيا منك الرداء والقبول. الحمد لله كريم على ثقالي سكرت لأنه قد ساقني لوطن بي نفى ما خلي وخاد لي إليه بهد ما أسب بتعلي وجرني في إلى الأولى والفوز والعمل بالمعلوم. سلام الذي قد أمن تبع الذي من في السر والجهر يكون المقتدى. هو الذي هاجر المدينة بأمر ربي فسار وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع والي وصحبه النجوم القائر النفوس والرجيم. هذا وإني يوم يا وهاب خيرك في الدار لا وإنني يا بر يا كريم دائم لا أرى إليك يا معين عناية منك إلي الدعاء فقلت مكتوبا إليك منك بك عليك ورجل عنك مفودا مسلما إليك أمر مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك. قد سرت لما لم أجد سواك فجئت اليوم بخير منني إلى طفاء من بعد ما كاد ابتداء ناس يدخلني في سرك مع ناس وكنت للأمدح والإطراء أثلث والإطراء وفي التمنن وفي التعلام وفي الصغار بالهدى مولا وزاد توصلي بالمصطفى في عين الرسل وبالبني بنات ما ليسعوا في سر الماء. يا بر يا عفور يا عليم إني حر طالب المولى. يا بر يا وكيل إنك نائم أقوال. يا مالك يا خالق الأنام هم من أواح المامي. يا خالق يا كامل الصفات لك استكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أكون ممن أبوا لخيرك الركون وأطيعك المصطفى سنتي البيراء سنتي البيراء يا من استفى يا غافر الذنوب يا خراب إنه بيد هنا خراب لك بساك وأنا جميع في الدارين حقا يا سميع حول فيها دعاء إجابة مصطفى والآل والصحابة هب لي خير الحزم في المقاسم ولسوي الدين بجاي عاصم ولكسفا لا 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 بحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ñu ngi nuy kilifay toog, muy góor, jigéen, nuy xale yi, nuy mbokk taalibe yi, ziyaar leen, ñaan leen Yàlla. Daaw fekk nañu ci Laylatul Qadri, ren tam Yàlla baax ñu fekke ko, na Yàlla nu may ñu fekke déwén ci jàmm ak salaam. Ñu ngi nuyu bu baax Serigne Malick Fall, Malick Sarr. Malick Sarr, ñu ngi lay nuyu ci tuur daayira bi, ci tuur famille Lamine Biaye. Yow de, mboolem soose ràññi lañu, dañu lay ràññee, ràññee bu rafet sax. Tubaab loolu lañu wax fidélité et constance. Waaw, nit ku fidèle la, nit ku constant la, ku gëm lu muy def. Da nga dundi lii wala sos ko sax ak Serigne Lamine ba tey musuloo reculer anawa. Donc loolu ñu ngi lay sant, gërëm la, ñaanal la Yàlla nga yàgg fi te weer ci kanam mboolem taalibe. Ñu ngi nuyu Serigne Lo. Wax dëgg Yàlla, Mortal, loo wax loolu mooy dëgg. Lii xewal la, kenn santuwunoo. En tout cas ñun de daf ñu bett. Waaw, suñu mbokk yi Maane, wax dëgg Yàlla, ay dëkkandoo yu baax la, ay taalibe yu baax la, ñoo bokk daayira fii. Donc soo am gan bu tëdd bi nga indi ko ci bërëb bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo la mën a fay. Ñu koy nuy, ziar ko, sant ko, wax dëgg Yàlla, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fii te wér. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ bi, Sëriñ Muntaga Jaxate ibnu Sëriñ Amsatu Jaxate, na yàgg, na yàgg fii te wér suñu kanam, kanam taalibe yi. Ñu ngi nuy waa daayira yi, nuy jàngkat alxuraan yi, xasaayid. Suba ci suba si da anniversaire la woon, anniversaire ci décès suñu jëwriñ Serigne Lamine. Jàng nañu alxuraan, suratu Yaasin, ñu ñaan fii ñaan bu am solo. Loolu de, wax dëgg Yàlla, moom lañu tàmbalee ci suba si. Ci guddi bi ñu bugg a dundal Laylatul Xadri. Ñëpp xam nañ Laylatul Xadri. Borom téere yi lu ñu wax ci guddi bi jar na, wax dëgg Yàlla, nga liggéey bañ a nelaw. Loolu liggéey ci guddi bi, Yàlla ci borom téere yi lu ñu wax dafa la ko mun na la ko weccee ay at at. Ñu ne 83 ans 4 mois, 1000 mois, plus de 1000 mois, Yàlla rek moo xam. Loolu ci jaamu Yàlla ñuy nangu. Loolu jar na liggéey, jar na jaamu Yàlla. Loolu donc moo tax ñu toog fii ci ndigal ci diine islam. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp. Ku nekk loo indi fii aajo, Yàlla Mu faj ko.
يا من المنادي في وقايا واخرج جميع الموسيات الدري دنيا وفي خبري ويوم الأسر دنيا وفي خبري يوم الأسر. صل وسلم يا مهتير على محمد لا محمد على محمد على محمد على محمد ومن قد نشروا واخرنا جاءتي وموته حتى أستدرك كل فتوى أخرنا جاءتي وموته حتى أستدرك كل موته. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى على سيدنا محمد وسلم. أكرمني أكرم بالكتاب بلا معاداة ولا إتاب. لخنني تفسير وتنويرا مؤمن يديا قال تنويرا. قراءة القرآن للجنان للجنة الأبد بالجنان. رفعني القرآن رفعا أفدا من ساءه تقدمي فانقفدا. أتاني يسلك من جان أمري أكبر لا فنجان. إذا قرأت أو كتبت الولاء إبليس فورا ما تقولى. ناجاني المنسي بالقرآن، ناجاني المنسي بالقرآن، ناجاني المنسي بالقرآن حتى قدوت مورد السمآن. ناجاني المنسي بالقرآن حتى قدوت مورد السمآن. ناجاني المنسي بالقرآن حتى قدوت مورد السمآن. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله كني أبدا ولا هو ربي ولا إله إلا الله. من خطاب رئيس الأرم لخاتم الروم عند الحرم لست بوالد ولست بولد يا ربي كل والد وما ولد. لست بوالد ولست بولد يا رب كل والد وما ولد. أخفيتني ما لا يكون ليهب يا باطنا ليست له بنات أبلي بأخ هو الله الأحد. بعد فرد خير مغني متالي بعد فرد خير ممتاز بعد فرد خير مغني متالي بعد فرد خير ممتاز. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى على سيدنا محمد وسلم. يا سل وجودي والبقاء والخدم يا سل مخالفة خذ مني خدم. يا سل وجودي والبقاء والخدم يا سل مخلفتي خذ مني خدم. يا سل يا أبدا ولو هدى يا من كتابي إليه وهدى. إنك سقرة الإرادة والعلم والحياة والإفادة والشمح والبشر والكلام يا معين المنتقى حلال. إنك قادر مريد لازم وعي جميع فزع المسار. أنت البصير مجيد فانجسد لك بالانتهاء النفسية يا من قواني سلم النفسية لك بلا بلاء سلبية يا من كفاني سلم القلبية لك بلا شريك والماني والمنويات بلا مهان يا فاهرا يا طاهرا يا طاهرا يا طاهرا بإذنه يجري قدر لخير أحمد كساعات القدر بجاي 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 أحمد الكريم حلمي يا من به حلمت ما لم يعلم يا سنجودي يا سنجود يا سنجود يا سنجود والبقاء والقدم للحرز والكرسي قصد القدم يا سنجود والبقاء والقدم للحرس والكرسي قصد القدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم للعرش والكرسي قصد القدم يا ذا الجود والبقاء والقدم للهرس والكرسي قصد القدم يا الوجود والبقاء والقدم للهرس والكرسي قصد القدم يا الوجود والبقاء والقدم للهرس والكرسي قصد القدم. آمين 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 يا رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax ca gën gaa sell ab nuyoo, ca nuyoo ba nga xamante ni moo gën a rafet te moo gën a matale, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa nag ginnaaw ba kàddu yu nuyoo yi jàllee, li ñuy def rek mooy di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ci may gum ñu may ñu fekkeewaat guddi gu màgg gi, di guddi gu tedd gi, di laylatul qadri, guddi gi nga xamante ni moo gën junni weer. Kon bu ñu suñu borom mayee tawfeex bu fekkee ko, danañ ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, di sant suñu yaakaar Serigne Ahmadou Bamba Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu nag dañuy dellu di joxaat ab nuyoo, di joxaat ab siyaar, di joxaat ab cër bu mat sëkk ci ñi nga xamante ni ñoo taxawal lii ba kàddu gi agsi fii mu agsi tey. Te suñ waxee loolu mooy ñi ci jublu mooy ñi nga xamante ni ñoo yàgg taxawaaye bis bii, te kenn jiituwu ci sunu maam Serigne Mouhamadou Amine Biyaye mi nga xamante ni ci dogalu suñu borom moo sos lii nga xamante ni moom la ñuy tuddee laylatul qadr, di ko dundal fii. Ñu ngi dellu bu baax a baax di siyaare bu baax a baax a baax suñu baay yu baax yi, suñu baay yu tëdd yi, suñu baay yi nga xamante ni seen taxawaay saa su ne buñ dikkee rek dañuy gën a gis seenu mat ak seenu sàmm kóllëre ak seenu matale ci ab diggante. Te buñ waxee loolu ñu ngi ci jiital Serigne Modou Sané, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, dellu di ci siyaare suñu maam ji di Serigne Abdul Qadir Biyaye, di Siyaare tamit Sëriñ Ibrahima Cissé, di siyaare Sëriñ Baye Malick Sarr mi nga xamante ni moom jëmmam ji defaru na defar goo xamante ni saa yoo gisee rek dañuy am ak dolliku bu baax a baax a baax ci aw meloom, ci ab taxawaay boo xamante ni mi ngi koy taxawee ci ak sàmm kóllëre. Kon su bis bi doxee ba agsi fii, ñoom ñooñu ak ñaar ñi nga xam ne nii sax xëy na suñu xel moo fàtt rek ba tudduñ leen, ak Serigne Ibrahima Lo tamit mi ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, moom mi nga xamante ni moo fi teewal waa kër Serigne Dame Lo. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax te di leen ndokkeel bu baax ci taxawaay bu rafet bii ak Serigne Idrissa Biaye ñëpp rek, ndax it bis bu maanaam ni ñu ko waxee léegi rek, maanaam bis bu doxee ba agsi fii rek ñoom am nañ ab taxawaay bu rëy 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 buñ ci taxawee. Kon ñu ngi sax waroon a lim koo xamante ne nii moom lañ waroon a jiital ci lépp, ndax ginnaaw ba lépp amee ab taxawaayam, ab dogoom ak bëggam lu baax day feeñ saa su ne, di sunu maam soxna Zeynab di yaay soxna Zeynab Maane di maam Mati Maane. Kon day mel ne ginnaaw ba loolu jàllee rek dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni moo ñu taxawoon na jóg, te loolu moo di lan? Mooy Serigne Touba ak Alxuraan. Serigne Touba ak Alxuraan. Bu ñu nee Serigne Touba ak Alxuraan mooy maanaam mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam rek ak Alxuraan. Kon day mel ne suñu jëlee baatu Alxuraan, Alxuraan suñ ko delloo ci làkku arab, masdar bi day dellu ci maanaam xaraa ak yaqarawu ak xaraan wa qiraanan wa quraanan. Baat bi ci niñ ko mën a déggee mooy jàng jàng. Kon day mel ne alxuraan moom bu ñu waxee baat bi rek day dellu foofu. Ci loolu sax ci la suñu borom naan laa tuharrik bihi lisaanaka li taxjala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu. Kon foofu tamit alxuraan day mel ne day dikkaat ci jamhu. Buñ nee jamhu mooy mbooloo wala ñu ne dajale, day daal di ñëwaat foofu. Bu waxee alxuraan nag, alxuraan maanaam du mbindeef, waaye nag day nekk melaw ci melaw sunu boroom yi, melo la ci melaw sunu boroom yi. Ndax bu ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam xamlee, mu jaaree ci Jibril alayhi salaatu salaam wàcc ci yonente bu tedd bi. Yonente bi alayhi salaatu salaam moom mooy ki nga xamante ni moo njëkk a mokkal alxuraan, moo ko njëkk a mokkal. Te it ñor gi nga xamante ni moom la suñ boroom, moom la yonente bi alayhi salaatu salaam fonk alxuraan, tax na sax daan na wut ay mbooloo ñoo xamante nii dañ daan ñëw di ko bind, ak it ñoo xamante nii sax dañoon daan wattu téere Yàlla bi daan ko mokkal, di ñëw ci yonente bi alayhi salaam ay léegi-léegi kenn ku ci ne di wane sak mokkal, kenn ku ne di wane sak rafetuk alxuraan. Ci loolu mën nañ cee lim Ali ibn Talib ak Sayd ibn Sabit Ak Abdullah Ibnu Mas'ud ak yeneen saxaaba yoo xamante ni ñu wattu woon alxuraan lañ, te it mokkal ko mokkal gu rafet, ci daan ko taxawee, daan ko tari, yonent bi daan leen déglu alayhi salaatu salaam. Ci loolu saxaaba yi kenn ku ne daan na def sa kéemtulaay kàttan ngir wattu dara ci téere bi. Wattu dara téere bi, bu ñu waxee loolu mooy di jéem a mokkal ngir di ko namoo ci seeni moroomi saxaaba, ak it xam ne jaamu Yàlla gënu ko féete kaw ci di mokkal Alxuraan ak di ko wattu. Ba ci loolu ci sàmm boobu sax ci lañ demee ba buñ demee ci xilaafatu Seydina Abubakar, moom moo joxe ndigal ngir ñu dajale Alxuraan. Buñ demee ci ba ci xilaafa Seydina Usmaan, moom sax àggoon na ci di soññ ñi nga xamante ni ñoo ko toppoon ci ñu di ko bind, di ko def ay kaamil kaamil, di ko tasaare ci réew yi jullit yi nga xamante ni ñoo fa nekk. Kon bu ñu jëlee loolu rek, li ñu ci jublu mooy xam gi ñu war a xam ne ab jullit li war a njëkk ci moom mooy mu xam balaa jëf, ndax sax nee nañ yellu ci ab muskallaf mu jëf dara te xamu ko, te it sax daa war sax mu jëf, maanaam mu xam ba noppi doo ko jëf. Naka noonu buñ dikkee ci weeru koor, maanaam Alxuraan gën gim gën ci mbooleem lu mu dugg rek da ciy wane ak gën gum ci gën, ndax Jibril alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamante ni ci la Alxuraan daan jaar, daan wàcc ci moom, moo gën mbooleem malaayika yépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamante ni moom la waxyu bi daan wàcc ci moom, moom it moo gën yonente yépp. Weeru koor wi nga xamante ni tamit ci la Alxuraan daan wàcc moo gën weer yépp. Waaye nag ci biir weer koor am na ci guddi goo xamante ni moom la ñuy wax laylatul qadri, te mooy guddi gii nga xamante ni moom lañ nekk, ci la Alxuraan wàcc. Kon guddi gii moo gën mbooleem lu weer, moo gën mbooleem luy bis, moo gën luy mbooleem luy semaine. Xëy na dañ ko waxee noonu rek ngir bëgg ku ne xam ne guddi gu tedd la ñu màggal, guddi gu sell, guddi gu suñu borom fonk. Loolu buñ ko jëlee dañ ci daal di mën a déggee ne kon suñu borom lépp lu sàkk lu ne, lu mën di doon, jël na la gën teg ca wet ga. Ndax suñ déggee comme ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw rek, yaakaar naa des na ci mën a xam lu baree baree bare bare bare. Naka noonu buñ dikkee ci yonente bi alayhi salaatu salaam, moom mi nga xamante nii moom la suñu borom wàccee lépp. Yonente bi alayhi salaatu salaam, sayyidatuna Aïsa am na ab saxaabi bu dikkoon ci moom doon ko laaj, xëy na sax moom ci boppam moo doon laaj yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko ana ban jëf moo gën ci lu ñu mën a jëf ci laylatul qadar? Mu ne ko danga naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bu ñu indee loolu ci biir loolu, kon day tegtale ne guddi gi kenn waru cee def lenn lu dul ak jaamu Yàlla, kenn waru cee def lenn lu dul topp suñu boroom, màggal ko. Lépp loo nit ki daan def benn mu yokk ko, lépp loo xamante ni nit ki mi ngi ko daan saxoo bu bis bi agsee mu ful ko.
Ndax ginnaaw loolu def benn mu fulal la ko, kon guddi gu mat a fonk la, guddi gu mat a jëf la. Te it ñun ñëpp ñu bañ a naagu ci yërmande suñu boroom, xam ne suñu boroom moom daa fees dell yërmande, ndax moo ngi naan qul yaa ibaadiya allasina asrafu ala anfusihim, waaye nag laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuban innahu huwa alxafuru rahim. Kon guddi gi di ciy def ay istixfaar, di ciy julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ci jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, lenn ëpp ko ci doole. Kon bu ñu dëkkee rek ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, xëy na sax loolu dañ ko doon def mu nekk ab muxaddima boo xamante nii danañ ko jiital ci ngir mën a jëm fañ bëgg a jëm, te mooy Sëriñ Tuubaa ñun demee woon ak alxuraan, Sëriñ Tuubaa ban taxawaay la amoon ci diggante moom alxuraan, ndax dafa nekk loo xamante ni moom daa ñëw rek nekk ci wala da ciy judd. Loolu nag mën nañoo wax ne sëriñ bi moom da ciy judd, da judd ci alxuraan, ndax maamam mu ngi tàmbalee ci maam Maharam, àggoon na ci fonk alxuraan ci ab taxawaayam ci di ko jàng, di ko jàngale, di jàngale xam-xam ba mbooleem fu waaye, mbooleem fu ak nitu Yàlla nekk, wala ngay sàkku dara ci sa diggante sa boroom, daan nga ñëw ci ba ci ak keppaaram, daan ko fi sàkkoo. Niki noonu kon sëriñ bi moom daa judd ci loolu. Maamam ñu wax soxna Asta Waalo ak baayam bu baax ba bu tedd ba di Maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp ci loolu lañ saxoon, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Kon sëriñ bi mën naa ne léppam génnut alxuraan. Ci bi mu gënee jamono rek ci ak nekkam, xam naa sax dañuy daal di tënk rek ndax daa mel ne waxtu bi daa da ko taxut a yaatu. Baayam bu baax ba di Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal ba mu sore, mu boole kook mbokkam mu tedd ma ni Tafsir Mbakke Numbe, mu àggaleel ko alxuraanam. Ni ci biir loolu daan na bind ay kaamil yu baree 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 bari ci roon baayam bu baax ba, daan ko fa jébbal, daan ko jàppale ci njàngale bi ba ci njàngaleem xam-xam mi, ba nga xamante ni sax mujjoon na li ëpp ci daara ji ci loxoom la nekkoon. Kon ginnaaw ba ko suñu borom boole ko mu judd rek daal cay nekk nag. Ba ci loolu naka noonu ba muy tukki tukkeem bu tedd boobu ci la waxee ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ayna aduuru. Daan ne maa ngi wettalikoo alquran moom mi nga xamante ni ci la yonente bi alayhi salaatu salaam, moom mi nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu salaam moo ñu ko womatal indil ñu ko, moom lay wettalikoo ak samay mbooleem àndandoo. Kon am na sax foo xamante nii àgg na ci naan maanaam ni ab gumba di def ci bu ki nga xamante ni moo koy womat, ni muy jàppee ci aw yatam di ci dëgërlu, nee na moom noonu la def ci alxuraan. Loolu mooy maasikan bil kitaabi maskadaririn bi yadil qaa'idil basiril muhini. Kon xam gum xam ne alxuraan lépp ngi ci, dem na ba bi mu nekkee ci tukkeem boobu ni ngi noonu mu nekk gànnaar, Daara kaamil yi nga xamante ni moom la fa taxawal ba ci bu nekk Jolof ba ci ñu nekkee Njaaréem yëpp, mi ngi koy taxawaloo sunu maam ju baax ya di Sëriñ Xamsatu Jaxate. Kon musta deñ ci fonk alxuraan, musta deñ ci di taxawee alxuraan. Kon lu war a war la ci mbooleem ku ñu tudd di tudd sëriñ bi, nga xool sa bët fa sëriñ bi tegoon alxuraan, naan dem sax doo ko fa mën a teg, waaye nga def sa kéemtalaay kattan di góorgóorlu sa kéem kattan ba wagar alxuraan, ba fonk alxuraan. Ndax sëriñ bi moom nee na sax képp koo xamante ni yaa ngi jàngale alxuraan ak foo mën a ne, xamal ne moom nga fa nekkal. Ci biir tukki bi sax am na fu mu naan su maree wala mu xiif day jàng am robo. Bu jàngee robo, maanaam biiram fees dell ci ni ñu ko mën a waxee. Waaye nag bu jàngee ab sumun, mu mel ne biiram tamit day fees dell ci ak naan. Kon kooku taxawaayam bi mu amoon lu bëre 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 la. Dem na sax banaan ko alxuraan yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaay sama médecin, yaay sama lépp. Kon lu war a war a war a war la ni ñu ko waxee léegi ci ginnaaw rek, ci ak fonkeel, ci ab taxawaaye sëriñ bi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëriñ Mouhamadou Lamine mës naa wax ni sëriñ Touba ab bis rek mas na cee wecceeku, maanaam jënd ci lu tolloog 800 kaamil ci ab bis. Waaw, ndax mag ñi àggoon nañ ci xam guñ xam ne sëriñ bi moom lu ko waaye jox ci alxuraan mu jënd ko. Tax na am sax ñoo xamante ni sax dañoo defoon seeni métier ci di bind kaamil di indi di ko jox sëriñ bi, ci di bind kaamil di indi di ko jox sëriñ bi, te lu ko ci waaye indil mu jël ko. Moussa wax tamit daa mel daan ne maanaam li gën ci lu nit ki di tudd mooy téereb yàlla bi. Wa afdalu sikri kitaabullahi xad faaxa sikru sikril ahadi.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.